Sénégal, mbokki amateurs yi, le 1er janvier 2025 à l'arène nationale, Gaston Production moo woote lamb ju rëy. Thiatou Daouda Fall Amaneex, l'expérience fera face à la jeunesse. Forza Général Malika. Waaye nag mbokk yi, bés boobu mooy première journée claf Gaston Production ci atum 2025. Ñaq jariñu moo fay jàkkaarloo ak Bébé Guy, Ambouras dina fa jàkkaarloo ak Ibo Tmax, jàkkaarloo fa ak Petit Niang, Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Bébé Talla. Waaye mbokk yi, combat préliminaire yi am ci bés boobu bokk na ci Cikiri Caaco, Ada Fass numéro 2, 1 giga ak Yam Caatu Tëngéej jàkkaarloo fa ak bu jeexee rek jeex na. Góor a ñagas dina fa jàkkaarloo ak Caatu Borom Daar. Entrée supporter 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi nag, lamb ji en direct ngeen koy am fii ci Sénégal sur la télévision nationale, la RTS 1. Waa diaspora bi nag, live pay per view ngeen mën a am ci seen affiche point 9,99 euros donc. Sponsor leader 1xBet, les Alip, Chocolat Delia, Huile Kadi, Riz Royal Prestige, Distingo, Restaurant Lucalo, Dibiteri Uba. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, jour de l'an 1er janvier 2025 ci arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Modou Lo ñëw na. Roi des arènes ñëw na. Modou Lo ñëw na. Modou Lo ñëw na. Roi des arènes ñëw na. Yow Oustaz, maaleykum salaam. Maaleykum salaam yow Oustaz. Modou ñëw na. Oh, Seeni Bargny daan na ko. Seeni Bargny daan na këll gi. Waaye ci biir loolu le roi des arènes ñëw na. Le roi des arènes Modou Lo ñëw na. Cheikh, maa ngi lay bëggee. Le roi des arènes Modou Lo ñëw na. Modou Lo, le roi des arènes ñëw na. Jaajëf kara. Le roi des arènes ñëw na, Modou Lo. Yee lépp jàmm. Le roi des arènes ñëw na, Modou. Loolu daa ma ngi noonu. Tey bu laa xarañ Lo. Saa bu tëggee mu neex. Jàllal, jàllal, jàllal. Modou ngi noonu. Loolu daam sire national. Tey yow Oustaz. Yow Oustaz a ngi noonu.
Góor gi bu ñëwee ñëppay bég.
Macha Allah.
Wure wuñ ak Balla Gaye nag, dégg nga.
Loolu ndaama ngi noonu. Mi ngi noonu di waxtaan ak Mansour moom Modou Lo. Lo Ndam Siré, roi des arènes bi, doomu Parcelles Assainies. Mi ngi noonu. Macha Allah, sañse bi rafet na, merci. Mansour Beribu, maa ngi ziar, maa ngi ziar. Modou ngi noonu. Alaaji ngi noonu.
Beneen combat ngi noonu mbokk yi di dem ci diggante Ñang Baalo ak Aldo. Aldo ak Ñang Baalo. Aldo Grand Yoff la nekk, Père Diaw. Coach Rasta ngi noonu. Ñang Baalo moo nekk Jàmbaar Wrestling Academy. Nan lay demee? Waa Jàmbaar nag sànq dañoo daanoon. Dañoo daanoon ak Ñang Baalo waaw. Aldo waaw moo nekk nii. Aldo ak Ñang. Ndax Ñang day bëree loolu? Waaw, Ñang ñam na. Ñang ak Aldo. Coppet tànk, coppet tegal sees wala yàkkamti. Jël amut. Ñang daan na Aldo. Jëlal ma mbooloo ma, bul juum, bul juum, bul juum. Peya la dëkk. Laay la la la. Waaw waaw, Ñang. Premier combat, première victoire. Ñang a ngi noonu. Loolu dina ma neex. Teel a duggi baan sa, teel a taal, teel a yekk, bëgg naa ko. Ñang Baalo, Ñang a ngi noonu. Waay Ñang waay, matukaay. Matukaay, Ñang a ngi nii.
Merci. Merci gaan. Laay Molanda. Molanda. Maire dafa maire barki Serigne Bamba déggoo ma de. Maire dafa war a am kër boog sama yaay booy.
Sa loxo mi ngi.
Sama yaay déggoo ma de. 6 heures du matin la yeew. Di jógee Kër May Fall di dem parcelle di jaay jën. Ba ñekkee xale ba léegi. Ba màgg ba toll nii. Man dama doon jàng mais ren laa bàyyi jàng, wóor na yàlla dama am BFEM bàyyi jàng. Ne dama dugg si làmb te dama koy teral. Barki Alxuraani karim.
Kër gaa ngi sa loxo.
Booy. Duñ ma téye. Na man suñu waa kër merewuñ ma. Dañ may ñaanal lekk. Maa man dama am ñaan waajur. Man su ma demul si sëriñ mu jox ma dara sax nekkul ñi ñoo may daan.
Ñëwal ci combat bi.
Waaw, comme noonu rek. Dañoo bu ma xeex naa jàpp daan. Ma déglu leen rek. Mooy loolu. Waaw, Gora Saliou. Dama koy sant bu baax. Moussa Ba aw ma fayam. Papis Général aw ma fayam. Wër na sëñ Bamba ak sama benn yaay bu nekk États-Unis, Mariam. Wër na yàlla kooku dañuy defal lu ne. Avant mu ba mu fiy nekk dañu doon yóbbu programme dañuy jox xaalisam. Mu nekk ba Europe di ñu yónnee xaalisam di ko def si ñun. Zi sama mag sama lépp jàpp si làmb ji.
Mais est-ce que xam nga coach yi gëm-gëm bi ñu am ci yow, est-ce que loolu diisu?
Billaay dama nekk xale. Barki Sëriñ Bamba mun nañ ma jur. Man du ma nëbb sama at 2005 laa judd. Barki Alxuraan mun nañ ma jur. Mais man damay liggéey.
Foo jëm?
Waa Grand Yoff. Ñami ñami na ko jëlal paar.
Ñami.
Barki sëñ Bamba na ko jëlal paar.
Ñami diis na de.
Na ko jëlal paar.
Ay ca mbokk yi, premier combat de la soirée, premier combat nag gën nañ koo jël. Waaye tey ni mu demee la. Aba Ndiago moo ñu woon ginnaaw. Géejawaay la dëkk, coach El Hadj moo ko toogal sees. Trompe mbër. Coach Lato moo ko toogal sees. Jàmbaar la ne, kii Ndiaga Sarr la ne. Premier combat de la soirée. Tey dimanche 22 décembre. Tey la ñaata? 28 wala 29? 29 décembre man mii lu ma dal. Wala 22 décembre daa neexoon. Laay laay la la Diop de Mor Kankang. Non loolu kenn dootu ko fàtte. Arbitre sifflé na mbokk yi. Ibulaay promoteur moo tëgg. Trompe mbër bi mooy premier combat am. Aba Ndiago bëreegut rak. Trompe jàmbaar la nekk. Booy peyale peyale dëkk 1 ba 26. Trompe lii lan la? Bul la doolee bul sangoo say loxo. Loolu baaxul. Aba Trompe, Aba door na. Mais Aba ab droite la. Trompe ana freinage bi? Waaw. Waaw. Dëkkab door. Fayoo ko tas de. Waaw. Doora ma door rek. Ana yoxos. Waaw. Wuy sama ndey. Door na ko mu daanu. Ayayaya. Hop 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 hop. Daa jël coup, daa jël coup. Daa jël coup, ñu dem dellu si.